Di rafetlu bu baax a baax rek lii nga xam ne sage-femme yi nga xam ne ñoo nekk Touba moom la ñu def tey, ndax loolu yàgg moo daan doxal réew mi, moo daan indi jàmm. Nit bu demee ba am jaaxle wala mu tiit wala mu amam lënt, dem ci kilifaam ne ko nu may def, fii laa toll wala lii moo xew, lu ndigal lu mu ca jëlee jëfe ko. Loolu moom la addina da doxee di ba tax lu ba jàmm ju bari di am. Loolu nag ñu di ko rafetlu bu baax a baax. Ñu ñëw tey fekk fii ci sëriñ bi, ñëw doon ko siyaare si, waaye doon ko jooytu seen i nemmat. Nemmat yi ñoom wax nañ ko lenn benn ci seen nattangom yi nga xam ne suñ borom teg na leen nattu, moo leen tax a jóg, ak lenn ci fexe ba ñu jàppale leen li seen liggéey gën a rafet. Loolu rek moo leen yëkkati woon. Sëriñ bi wax nañ ko sëriñ bi. Sëriñ bi nag seen siyaare bi siyaare bu ko ñor la, ndax lim leen wax rek, képp yëngu bi ngeen di yëngu ci wàllu wér-gu-yaram moom, loolu ndimbalal sun borom la, ndax ak jagle la ka Yàlla mi bind doomu aadama yi, bind la ngay doomu aadama, ngay xettali doomu aadama. Loolu bokk na ci ndimbalal sun borom.